Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal leen ñu safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag moom mooy déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee pour ñu mën leen andi ay leeral. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Guédiawaye, fi ma taxaw nag li nga xam ne moo nekk sama gannaaw di police bi nga xam ne nag moom mooy police Guédiawaye. Tey nag ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa gox bi, ñoom nag ñu am ci naqar bu métti métti boo xam ne nag dafa daal di wàcc ci seen kaw, muy seen doom boo xam ne nag ñàkk nañ ko ci anam bu doy waar. Ak ki nga xam ne nag moom mooy Idy, nee nañ nag dafa demoon fi nga xam ne nag moom mooy terrain doon jouer ji, 5 minutes après ci la daal def li nga xam ne nag moom mooy malaise. Bi ñu woowee li nga xam ne nag moom mooy sapeur nag ñoom ñoo daal di ñëw récupérer ki nga xam ne nag moom mooy malade bi, yóbbu ko fi nga xam ne nag moom mooy Roi Baudouin. Mais bi ñu àggee foofu nag médecin yi nanguñu koo laal, kenn xamul nag lan moo tax ñoom nanguñu koo laal, mais loolu yëpp dinañ ko xam fa nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi, ñoom nag dinañ ci wax lu leer, wala ñi nga xam ne nag jotoon nañ ànd ak ki nga xam ne nag moom mooy malade bi yóbbu ko fi nga xam ne nag moom mooy hôpital. Ci loolu nag lañ ko renvoyé beneen hôpital, moom nag bu mu fa àggee nag daal di ñàkk bakkanam. Ci loolu nag ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fi nga xam ne nag moom mooy ci gox bi, ñoom nag ñu doon manifester di wane li nga xam ne nag moom mooy seen naqar, ndax ñoom nag dañoo jàpp ne ki nga xam ne nag moom mooy seen xarit dañoo négliger li nga xam ne nag moom mooy santé, moo tax nag mu jaare fa ñàkk li nga xam ne nag moom mooy bakkanam. Ci loolu nag am na ñenn ñoo xam ne nag téye nañ leen, loolu nag moo waral suñu teewaay fi nga xam ne nag mooy ci buntu police bi. Ñi nga xam ne ñoo population bi, gis ngeen nag ñoom tamit ñu ngi fii taxaw ci li nga xam ne nag moom mooy buntu police bi pour ñu mën a libérer ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seen doom, ndax nag li ni mel dafa nekk leen loo xam ne dafa daal di doy waar. Ci loolu nag mbokk yi dinañ dugg ci biir waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi taxawee, bu dee ñoom mën nañoo wax exactement lan moo tax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seen doom ñu téye leen, ndax dafa am leen loo xam ne dañ ko yàq ci li nga xam ne mooy hôpital bi nga xam ne nag foofu lañ doon manifester, wala dafa am leneen loo xam ne dañ ko def ba tax nag ñu téye leen. Ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi, ana ban taxawaay lañ ci am, ndax nag gis nañ ne li ni mel nag dafa commencé bëri, maanaam négligence bi nga xam ne nag ñu ngi koy wax, xamuñu nag ndax dëgg loolu dëgg, mais loolu yëpp incha allah dinañ ko am fii nga xam ne nag mooy Wassare Société ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa gox bi, ñoom nag ñu indi ci ay leeral. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay.
Baal ñu fàttali tur beeg sant bi.
Tur bi Moussa Sow la, ñu ko gën ngaa xam si Papa Lobé.
D'accord Moussa, ndax mën nga ñëw laal yow Idy ana yan relation ngeen amoon yéen ñaar?
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu ñu ñuy waa Wassare TV. Di wax Idy mën naa ni suñu grand la si âge, waaye foo ñu fekk tout le temps ñooy nekk. Mu doon grand bu baax, chaque jour ñooy toog guddeeg bëccëg, chaque jour foo ko fekk kaf foo ree, ñëpp xam ko, fu mu gis day mbalagante kaf ak yow di foo yow. Mu nekk nit ku ñàkk problème, billaahi baax, amul ñëpp jàmm, amul benn problème. Moom moo tax loo moo waral lii mbooloo bi yëpp tey am na tey nu mu doon wanee fii si Médina Gounass fii. Kon tey kenn du perte, tey ñëpp bàyyi nañ seen liggéey ñëw taxaw assister, ndax xam ne ku ñu ñaax icône la si Médina Gounass, ku sori suñu lool. Moom moo tax lii yëpp. Mais dafa am loo xam ne dafa ñaaw ci Sénégal chaque jour en tant que Géejawaay, lu toll ni Géejawaay munoo am urgent boo xam ne malade bu ñëwee doo ñëw nga recevoir ko, defal ko premier soin ba pare nga soog a évacuer. Waaye Roi Baudouin du c'est la première fois, du c'est la deuxième fois nga fiy indi malade nga ñëw ñu lay rejeté naan leen dem leen Dominique si koo xam ne cas urgent la moo ngi taxaw, yow au moins nga jël ko defal ko les premiers soins ba pare nga soog a évacuer. Waaye da ngay ñëw ñu lay laaj xaalis nga yor sa malade. Ñun fii benn jour suñu benn grand fii jam nañ ko fii ba mu ñàkk si bakkan, benn ku jigéen dañoo fekk muy accouché si buntu hôpital bi, ay góor kase. Roi Baudouin médecin ñun ñu indi woon néew ñu ñëw mujj a jël dugg si biir di tàngal pour ñu ñëw jël xale bi, ay góor kase taxaw. Waa hôpital Roi Baudouin chaque jour ñuy négliger, chaque jour guddi boo fa indilee malade yow sa xel da nga koy génne si malade bi, ndax xam nga li ñu fay yëg. Ku feebar sax buñ la tuddalee Roi Baudouin yow su xoolee yow da ngay am sa malade buñ nee Roi Baudouin rek yow sa xel da nga koy génne si malade bi. Mais loolu dafa ñaaw, autorité war nañ say wax, ñu dañoo sonn ñun waa Médina Gounass. Billaay wala mënuñoo am sax urgent guddi ñu dem fu ñu mën a defee premier soin ba pare ñu soog ñoo yóbbu. Waaye Roi Baudouin chaque jour mun naa la ñu rey suñu doom, ñun su lañ ñoom su lañ ba am na sa part de responsabilité. Di wax nag directeur hôpital moom xam nañu bu baax ne loolu moo tax démb mu ñëw fii si commissariat, dugg na si biir ñoom ñu entendre ko. Te lu tax boo ñu gën a fa yow moom moo dugg si biir charge dossier yi ne ñoo xam ne ñoo ñaan autorité yi yëpp. Depuis démb léegi monsieur le maire moo fii taxaw, autorité yi ñëpp génn, ay ñoom Cheikh Aziz ñoom ñëpp ñëw nañ fii di ñaan. Démb la ñoo ñuy jox ay calmant naam dañuy bàyyi dinañ bàyyi koo nar a bàyyi di nga dem di wooy ay renfort, ñoom ñëpp ñu xool leen si woo ba léegi mel ni ay malfaiteur ñun lañ ñu woo ay auto gendarmerie ñëpp ngi, mais loolu du yoon, lii dafa ñaaw.
Idy moom fu mu defee li nga xam ne nag moom mooy feebaram, yow yaa nga fa woon?
Non, man boobu ñëw mu woon, waaye sama gars yi ñu ñoo bokk même groupe, man dama liggéey woon, sama gars yi ñoo demoon football nag si terrain bi nag def fa 5 minutes mu daal mu ne nañ ko génnee, ab si nañ ko génnee woo Moom mënatul nag, ñu woo sapeur pompier yóbbu ko. Sapeur pompier, je ne sais pas xaw ma ban sapeur la, waaye sapeur pompier mu ko yóbbu. En tant que imagine, sapeur pompier war na indi urgent, waa hôpital di ko rejeté. Mais loolu ban Sénégal lañ nekk? Ñu indi malade koo xam ne cas grave, sapeur pompier indi la, ñu la naan la demal Dominique. Mais loolu dafa ñaaw, loolu c'est honteux.
Idi moom ana yan heure la ñàkk bakkanam?
Idi vers 22 heures, 22 heures, 23 heures, heure yooyu la.
Mën na la def malaise?
Si heure même heure bi la, yàggul.
Si guddi gi lañ demoon.
Si guddi gi lañ demoon football yi. Ay 20 heures, 21 heures lañ demoon football yi. Terrain bi amul, defuñu sax 5 minutes mu daanu. Si lañ woo sapeur pompier, ñu indi ko Roi Baudouin. Roi Baudouin nangu ñoo acquérir.
Mais est-ce que tamit fekkoon tamit urgence yi fees?
Mais urgent, mais ñu urgent lu mu fees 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 fees, mais war ñu la indi cas grave. Mais nga xool dafa ko les premiers soins, ah, may ko oxygène sax, la moindre des choses, nga soo ko évacuer. Mais nañu waxante dëgg.
D'accord. Tey jii tamit lan moo poussé jeunesse bi ñoom ñu doon def manifestation?
Mais jeunesse bi xam na Idi fu mu leen toll moo tax, ak loolu tam ñu gis ñëpp seen deret tàng. Moo tax ñuy dem manifester. Bañ demee taalu ñu defuñ dara, dem ne bañ demee dañoo taxaw si buntu sànnuñu defuñ dara, dañoo taal manifester wanewu seen naqar.
Dugguñu ci biir hôpital bi.
Dugguñu si biir hôpital, si buntu hôpital bi lañ nekkee.
Mais tamit ñoom ñu ngi ne dafa am leen loo xam ne dañ ko teg ci biir hôpital bi.
Non, mais pas teguñu dara si biir hôpital. Ñun ñoo ngi fa woon. Ñun man mii di wax ak yow, man fa laa nekkoon. Si buntu hôpital bi lañ taxaw. Ndax am na lu ñu metti, ndax ñoom dañ si am part de responsabilité bu mag a mag a mag, ñoom waa hôpital Roi Baudouin. Te nekkul c'est la première fois. Chaque jour cas yi muy am si hôpital Roi Baudouin, ñu xëy dañ kaa war a régler une bonne fois pour tous nag. Waaw, te xam ne ñun ñëpp ñoo ngi koy xaar. Tey nag suñu neuf booy ñu fi jàpp nag, bëgg nañ ñu bàyyi leen. Su ñu ci bàyyi woon tamit, mun naa la gis na mbooloo bi yëpp, ñun ñëpp dañuy teg suñu baxante ñu bàyyi ko. Nañ bàyyi, mënuñoo boole na ñaari naka ñàkk suñu frère ku sori woon su ñun, ku sori si Médina Gounass école ba pare ñu ñëw di si tegaat di yóbbuwaat suñu neuf booy di leen yóbbu si biir fii. Mais loolu dafa ñaaw nag. Nañ si woo autorité bi yëpp, suñu koor jot nañ si, ndax mënuñoo boole ñaari naqar dafa di ñëw ba heure bi ñëw fa ñu war a dem xool ñuy préparé dem ni ñuy dem yóbbu suñu néew. Boobu ba léegi ñu ne fi depuis démb si guddi ba léegi ñuy jox ay calmants dinañ fi bàyyi. Démb policiers yi ba ñu ñëwee xam nañ lépp lu ñu wax ñun lañ ànd. Tey ba ñu ñëwee dañ doon dàq, dañuy maltraité naan leen pousse leen fii, mais loolu du yoon. Ñoo ngi si woo autorité yi yëpp nag laala. Waaw, ñu xam ne li métti nañ trop daal, li métti na si xol daal. Waaw, ñu jégal waaw.